Manhaju salaf wa daawatu ilayhi mooy taqoo yoonu mag ñu baax ñi, muy salafu saalax, ak woote ci seen yoon.
Ahlu sunna wal jamaa.
Salafu saalih.
Te alquran ak sunna tegu ci kaw suuf, kenn ku ne fa mu nekk rek nekk ci soldaaru suñu borom subhanahu wa taala.
Mooy alquran ak sunnas yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ak ijmaahu sahaaba.
Te woote jëme ci kër, aduna bi xejul ci kër abadan. Woote jëme ci sant, am na ñu amul sant. Woote jëme ci réew, munul giide ñëpp. Woote jëme ci qabila, maanaam aw xeet, am na ñeneen ñu xamul ne sax xeet boobu am na. Kon yooyu yëpp xat na.
La shakka ne góor ak jigéen kenn ku ci nekk fitna la ci moroomam, waaye fitnay jigéen moo gën a tar ci góor. Moo tax yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ci xadiisu Usaama ibnu Zayd radiallahu taala anhu daf ne yonente bi nee na: maa taraktu ba'di fitnatan adarra ala alrijali min annisa. Bàyyiwuma sama gannaaw fitna joo xam ne moo gën a mën a lor góor ñi ci fitnay jigéen. Maanaam fitna ji ma bàyyi daal, nga xam ne bi ma fiy jógee bàyyi naa ko ak xeet wi, moo di ne li gën a mën a lor góor ñi ci jigéen ñi lay jóge. Kon jigéen ñi fitna lañ ci góor ñi. Abu Saïdin al-Xudri ci xadiisam dafa jële ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam mu ne day àdduna lu neex la, lu naat la boo koy xool nii, xulwatun xadira, addunya xulwatun xadira. Booy xool ci kaw dafa mel ne lu neex, mel ne lu naat. Wa inna Allaha mustaxlifukum fiha fa yanduru kayfa taamaluun. Yàlla moo leen fi indi di xool lan ngeen di def. Yàlla moo leen fi indi di xool lan ngeen di def. Mu ne fattaqu dunya, ragal leen, wattandiku leen àdduna, wattaqu nisaa, wattandiku leen jigéen ñi. Fa inna awwala fitnati bani israil kaanat fi nisaa. Mu ne fitna ji njëkkoon ci banu israil mooy fitnay jigéen, ca lañ teggee ba alko. Ci xadiisu abi barzat al aslami, yonente bi sallallahu alayhi wa sallam daf ne: inna mimma axsha alaykum shahawaatu alxayyi fi butunikum wa furujikum wa mudillaati alfitan. Li ma gën a ragal ci yéen mooy ay bànneex yoo xam ne day aju ci alal yu ngeen di jël di ko lekk muy dem ci seeni biir, ak ay jigéen yoo xam ne da ngeen leen di dikke ci anam goo xam ne Yàlla da ko xaraamal. Ndax loolu mooy mudillaatul fitan yi gën a mën a réerale ci fitna yi. Kon borom bi tabaraka wa taala dafa def ay frontières yoo xam ne sharia lañ ko tudde. Am lu dagan ci góor gi, am lu dagan ci jigéen ji, am lu daganul ci kii, am lu daganul ci kii. Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam nee nanu: alxalaalu bayinun walxaraamu bayin. Li dagan ak li daganut lu leer naññ la. Li dox seen diggante nekk ay subuhaat, muy ay mbir yu lënt, loolu wattu leen ko. Léeg-léeg dundiinu société bi ci góor ñi ak jigéen ñi, fitna yi dafa jéggi dayo, ba tax na kuy wattandiku day mujj mel ne yëf yi day mujj mel ne sax lu munta nekk, waaye nag lu mën a nekk la. Nee nañ ndongo la dafa ñëw di jàmbat ci jàngalekat bi ne ko: man day wax dëgg Yàlla, li ñu tudde gaddul basar, muy damm sab gis, nii mbedd mi mel, gis naa ne kenn mënu ko cee def, ndax daal soo génnee foo xool rek da nga yem ci ku raflewu def yaramu neen, te sa bët faaw mu dal ca loola, te fitna la. Sëriñ bi tontuwu ko, bàyyi ba ëllëg mu ne leen: dama bëgg a def ab nattu boo xam ne yéen ñii ñépp kenn ku ne xam naa ne jàng nga ba àgg nga foo xam ne ci xam-xam, tabarakallah, waaye dama leen a bëgg a defal nattu moo xam ne damay xool ba xam kan moo ko ci man. Ku ko ci def nag, boo noppee danaa la defal lijaasa boo xam ne mosuma koo defal kenn, te it danaa la dig daal digam yu baree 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 bari. Ndongo yooyu nekkoon ci daaram ñépp ñëw taxaw, mu tàmbalee ci boroom laaj boobu ne ko: nattu bi mooy lii, damay duy kaas bi ba mu fees ak ndox, teg ko ci sa ténk li.
Dara bum ci tuuru nag, nga dox ba ca marché ba, doxaat delsi, daldi duy kaas bi, tegal ko ci tënkam, mu tàmbali dox aw yoonu marché ba. Bët bi teggi wut ci kaas bi, def ko ba àgg ba delsi. Bi mu ñëwee, kaas bi toll fa mu toll woon. Mu ne ko: "Tabaarakallah, ñaata nga gis ci jigéen ñu rafle ñu ne ci yoon wi?" Mu ne ko: "Man kay gisuma kenn, ndax sama bët bu teggi ko ci kaas bi mu tuuru." Mu ne ko: "Noonu nga war di def. Kon bul wax ne mbedd mi mëne su fee jaar te gisoo lu bon. Am na noo xam ne boo ko defee doo gis lu bon." Kon mbir ma léeg-léeg dañuy wax ne nangam munta nekk, fekk nekkete des ko jéemut sax, des ko jéemul. Ndax bu fekkee da nga sànni sa bët rek muy dem, loo xool xool fi, geesu ndeyjoor, geesu nangam, def nangam, loolu ci boppam mooy indi fitna. Kon damm gis dafa bokk ci sharia teg, nga xam ne dafa war góor, war jigéen. Te it mooy tax nit ki mën a laab, mooy tax mu mën a mucc ci mooy Yàlla. Ndax mooy Yàlla yu rëy yi am yépp ci lu tuuti lay tàmbalee, ci xool lay tàmbalee, gisaat nangam, bu ëllëgee wax am, bu ëllëgee numéro téléphone ak ay SMS ak yëf yëfaan yu mel noonu, yoo xam ne fitna yi am léegi kenn xamul nu mu toll. Su ko defee diggante góor ak jigéen, fitna yi tàkk ak leen ci gis yoo xam ne mi ngi xew ci ay kër, di tas ay kër, ay sëy di ci tas, ay sëy di ci rëng-rëng yi, kenn xamul nu mu toll, te fekk fitna yi jigéen moo ko andi. Nit ki dana fitnawu ci jigéen ba tàbbi ci mooy Yàlla, te mu wóor ko ne moom mii ku baax la woon, ku jub la woon, waaye jaarut ci yoon wam war a jaar, def na, jéggi na frontière. Ndax léeg-léeg ab question ñëw sax boo xam ne day doy waar, ñu ne ndax ku góor mën naa am ab xarit bu jigéen, xarit bu jigéen di dem di ko seeti di dellusiwaat, te fekk ak xaritoog lislaam rek moo dox seen diggante, te jàmbur la ci moom, kii di ndaw, kii di ndaw, loolu mënta nekk ci sharia. Sharia nanguwul mel noonu. Tasaahul boobu muy yombal mbir yi ba mu jéggi dayoo nag, fu la neex dugg, fu la neex génn, bu la neexee wéet ak kii, nga ne dama koy jàngal, maa ngi dem jàngali ko, moom mu ne maa ngi dem jàngi ci diw. Madaaxil yooyu, bunt yooyu, foofu la seytaane di jaar ba lor nit ki, tàbbal ko ci mooy Yàlla. Léeg-léeg nit nekk ci këram ba mu yàgg muy rëng-rëngi ngir lu mel noonu, toog jigéen joo xam ne séqu leen dara, ngeen di yónnente ay SMS, ay Facebook, ay nangam, ay nangam, ba jabaram gis li nga xam ne mooy dox digganteem ak ñeneen ñi ci des, wala bu dee góor gaa gis li dox li ne ci portable jabaram, loolu dem ba indi ay fitna, kër yi rëng-rëng. Yooyu yëpp ay fitna la yoo xam ne ci diggante góor ak jigéen ci lay jaar ba ay kër tas ci, ay njaboot saawaan ci dem. Kon loolu li yonente bi sallallahu alayhi wa sallam waxoon noonu la tëdde, mooy amul fitna bu gën a tar ci góor ñi fitnay jigéen, waaye góor ñi it teewul ñi ngi fitnaal jigéen ñi ñoom itam ci yeneen anam.
إن الأمة اليوم في أمس الحاجة إلى منهاج النبوة، إلى الرجوع إلى الكتاب والسنة بفهم السلف الصالح من الصحابة ومن تبعهم بإحسان. إن الأمة لا يمكن أن تداوي أمراضها، ولا أن تشفى عللها، ولا أن تبرأ أسقامها إلا بالعودة إلى الكتاب والسنة على منهاج النبوة، إلا بأن تكون على ما كان عليه النبي المأمون وما كان عليه أصحابه رضوان الله.